Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mais bi gàmmu gi jàllee, coow li bari, ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñu mel ni moom génn di wax. Bi nga ko déggee, noo dundee loolu?
Mais xam nga, sa maam bu daanul woon baas. Boo gisee ku baas da ngay mer.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne ku sa maam baasul. Soo gisee ku baas da ngay mer.
Loo bëgg a wax?
Te Aziz Ndiaye. Baayam dafa baas. Maamam baas, mu juddu di baas. Keneen koo xam ne sa maam baasul, sa xol du neex.
Ah. Kon wax ji xol bu naqari nga ko jàppe?
Xol bu naqari la, parce que lu baax, gàmm ñëw nga sant yonent bi, màggal ñëw nga sant Serigne Fall, Serigne Touba Mbacke. Yow nga ne lu tax nit ñi di ko sant? Kon yow doo nit ku baax, ndax ñooñu ku leen santul doo nit. Parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah. Te ñun bu ñu ñëwee ci sunu gàmm, muy guddi yonent bi, lu ci waay am boo ko ci defee dagan na. Ñu ñëw ci bisu Serigne Touba, lu ci waay am boo ko defee dagan na. Kon yaakaar naa ne bis yu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama, naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii. Moo tax ma ne ku baayam baasul rek mooy mer.
Mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie, c'est parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kawam. Lan la, lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñenn ñi?
Waaye mbaa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom.
Ndax lan?
Man daw ma dara, daw ma daali démb, daw ma daali tey, daw ma daali masaya. Ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom, waaye man ku ma attaqué da ngay dégg. Ndax daw ma dara, ragalu ma. Ci réew mi laa dëkk, fii laa juddoo, du ma fi qu'est-ce qui se passe, du ma fi sekk, c'est-à-dire dara wàccew ma fi, oto bi wàccew ma, fii laa dëkk, fii laa juddoo. Ku ma wax lu ma tee añ doo reer. Ndax moom tey moom xam naa ko ni añut. Ndax ba ma xëyee wax démb, dama koo tontu vite fait.
Mais Yi nga ko tontu seetlu nga ko, bomb yi dal na de.
moom dama ko may dara. Dalagul. Comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police, moom moo am droit wax te kenn du wax.
Waaw.
Ku mu yóbbu waaye police. Police. Pas nguur gi jeex na, mais police nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la.
Yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf. Nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police. Ma ne ko baayam moomul police. Moom réewul. Ndax moom réewande yi mu réew, réew yooyu daa xewi. Ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew, ñu réewande yu bees la, ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am, lépp am.
Suus am.
Suus am, lépp am. Kon moom réewul, nee naa ko moom réewul. Xam nga lu tax réewul? Tant que dayut ci plateau réewul. Te ñu dañoo day fi ñuy toog.
Laa ilaaha illallaah. Ndànk ndànk ndànk.